Fii Capon. Waaw, sëñ Mbow.
Waaw.
Commentaire.
Waaw, vraiment kontaan nañ trop.
Fii fan la d'abord?
Ci geste bi, ñun ñu ngi Capon, kër mère Ndeye Diallo. Bon, monté nañ fi lampe, en même temps monté nañ ci jàkka ji aussi. Donc j'espère que guddi yi fii dina leer nañ, ndax fii dafa ale la fu nit ñi di jaar la, te fa la ndëmoon cris. En même temps lampe yi ñu njëkkoon monté la dernière fois aussi tax na koñ bi leer na nañ, macha Allah. Vraiment kontaan nañ trop, di remercier le maire Assane Sow.
Ak waa IRD.
Ak waa IRD ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Di remercier bu baax ci geste bi ñu def.
Jaajëf, jaajëf.
Vraiment kontaan nañ trop, population bi ñu leen di ñaanal ñaan bu rëy bi rek. Yàlla na Yàlla leeral seen yoon, leeral seen àdduna ak seen àllaaxira ni mu leeralee dëkk bi.
Macha Allah.
Di leen remercier bu baax Assane Sow ak équipe am.
Propres moyens.
Avec ses propres moyens, avec le technicien aussi. Mouride, on le remercie.
Yàlla baax na.
On le remercie vivement.
Yàlla baax na.
Liggéeyam rafet na.
Il a mis une somme de 1 million pour def lii ak lampe yi quoi, avec ses propres moyens quoi. C'est une belle chose.
Très très bonne chose.
Merci monsieur le maire.
Merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla lafal cat.
Amiin.
Waaw.
Maa ngi ziar ñëpp, ziar ñëpp. Xam naa ni moom monsieur le député sax laay wax. Assane Sow.
Amiin.
Monsieur le futur député de Thiona Thiapo ak fépp sax moo ñëwoon seet suñu tey fii ci école de terrain de football bi, may benn jeu de maillot ak benn ballon école de football Sambala, parce que daf leen ko duggoon. Ce n'est pas dans un cadre politique sax, mais c'est juste dans le cadre de bien faire moo tax mu def ko. Jeune Thiapon kontaan nañ si trop, te bu fekkee jeunesse su Thiapon kontaan nañ si, kon moom am na ndam, parce que pour man lépp li nga mën a def, jeunesse bi moom moo si ëpp solo, te moom loolu lay démarche am. Démarche am yëpp jeunesse bi la koy wax, jeunesse bi damay defal jeunesse bi, jeunesse bi laay mettre au premier plan. Kon su ko defee matérialiser ko par des faits réels, dafay nekk loo xam ni dafa marquant, dafa touchant, comme ni ko Samba waxee léegi-léegi, ba mel ni ko xaw a am émotion daal. Da ngay sentir ni kii dafa kontaan, te jeunes yi nga gis fii dofuñu, ñi ngi gis, ñi ngi xool, xam nañ ku leen defal ak ku leen defalul. C'est aussi simple que ça. Donc ñoom dañuy am benn affaire bu ñu yëg, yëg-yëg boobu noonu nag moom may law ba après mën a jur lépp. Mais geste bi moom vraiment ça a été très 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 joli et remarquable. On l'apprécie vraiment, dëgg Yàlla.
Merci, jaajëf.
Mais le grand, maa ngi ziar. Doon la ko souligner. Voilà, c'est ça quoi. Bon, Samba. Ak Sadou Kàddu wala waat.
Gars yi, maa ngi leen di demul école. Fii dañuy nekk ci koñ bi di perturber nit ñi, def lu leen neex. Comme que tey dem nañ ba am ay mercredi soir, samedi soir, dimanche matin, xale yi suñu jàngul ñëw fii di tàggatu. Ngala Yàlla na ngeen ñu jàppale, lii bu ñu ko xañ. Te yéen it gars yi, moom it wax dëgg Yàlla politicien la, te ñun ñëpp ay jeunes lañu, te ñun ñoo ko mën a dooleel pour yéen ñëpp, ñun ñëpp. Bëgg naa tamit ñu taxawu ko, dooleel ko, gunge ko. Loolu tamit soxla naa ko, ñun ñëpp ñaan naa leen ko nag. Waat bismillah.
Waaw, comme li ma wax rek, ñun lii rek la ñu am ak i lampe rek, amuñu leneen lu ñu soxla. Terrain bi ku ñu ko aaral rek. En même temps maanaam ñu ñoo ñu si dëgg daal, maanaam lan moo ci xew, parce que ñu xew si lu dem tamit du yoon, maanaam wax ñu lan moo ci xew rek. Waaw, loolu lañu soxla, terrain daal ku ñu ko aaral daal, loolu lañu soxla, soxlawul leneen nag, terrain bi rek ak i bal ak i dosaar, parce que saa école football la yor, soxla na ko jàppale loolu nag, sonn na ci loolu nag. Waaw, soxla na ndimbal ku ko jàppale bal ay kii na ko. Politicien nag ñoom seen affaire la, élection jot si ñu ñëw seeti la, après bu jeexee jeex na. Waaw, politicien bu nekk moom oto bu paan boo ko poussé bu tàkkee war na la jël. Maanaam terrain bi dama moo tax ma di ci dox, mais bu loolu boo ci dox de affaire politicien yi moom Lamine Diallo ñoo dëkk fële min Kër Issa. Mais football nee na Kër Issa boobu mi ngi woon ci dirigeant yi, bokkoon ci boobu xamu sax xam na nekk maire du nekk maire. Mais politicien li ma la wax rek, oto poussé boo ko poussé mu tàkk. Ñun fii lañ am, fii kese lañ am, ku ñu ko aar rek baax na, c'est bon.
Voilà, Kiné Mbaye muy muus muus lu te def fi dara. Waaye ma xool Yero Yero Ndiaye ak Mbow ñooy dóor waar. Ah voilà, lii liggéey équipe rek moo ko mën a def. Ah, presque 2 heures de temps ngeen defar affaire ba mu set wicc.
Kii mooy imam, mook monsieur Diagne ak grand Mori ñoo ñëw ànd ak xale yi. Ñoom aussi imam kontaan na trop tey. Vraiment dafa li set na wecc. Côté boo xool suuf si kese ngay gis, benn ñax desatu fi. Di ñaanal ñi fi nekk yëpp, yal na leen Yàlla yërëm, Yàlla xaare leen àjjana, Yàlla yërëm bépp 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 way dawlu, dugal ko àjjana firdawsi. Vraiment liggéey bi macha Allah. Kaw su aussi mi ngi ci bagage yi. Vraiment fii moom macha Allah lépp a set wicc wicc wicc. Vraiment macha Allah, liggéey bi rafet na. Vraiment ñu ngi sant la jeunesse de Thionakh, góorgóorlu nañ trop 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 trop. Léegi ñu daal di pare comme ça ñu joxante rendez-vous encore ngoon à 17h ci terrain football bi, seeti boy yi, ñu mën fa daje ak suñuy nouveau adhérent, ay militants yu bees ñëw fas yéene adhéré URD, invité ñu tey seen terrain de foot, ñu war fa daje. Kon nag jërë ngeen jëf, vraiment kontaan nañu, kontaan nañu.